Benn ñim ko séqal di ay mbokki jaamam, saa bu ñu xamee ne mën na ca dara te doxu ca dara, duñ ko fàtte, duñ ko fàtte mukk. Waaye waxuñu Yàlla da ko digal jaar digle jaare ko ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye daf caa may sax, dafa may ki nga xam ne day jóg di defare ji lum xaraamal ñi ci des. Loolu mooy wax lu dul dëgg ngir defar. Wax lu dul dëgg dañ koo tere, waaye ci defare dong lañ maye kuy wax lu dul noona ngir bëgg lu jag. Su ñëwee ci kii ne ko diw da ngeen a waxtaanagul rek, waaye lim ma wax ci yow jar na ma ànd ak yow dem nga jox ko loxo. Bu dee ci niñ tërale suñ doxalinu réew, ka féete ndaw lay waxal,